Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Barke Borom Tuuba. Ndaxam feelu sëñ Muusa ma daa tagg Mustapha dafay fardu, kon farlul te daw jëm ci Mustapha. Ndaxam feelu sëñ Muusa ma daa tagg Mustapha dafay fardu, kon farlul te daw jëm ci Mustapha. Mo door kañ fi sëñ Ahmad mi koy feelu ci wolof di kàndang ca gët nug way ga muy tagge Mustapha. Amat baas li ngay riimee nu saf nun te dootu soof te bégloo na kuy soppee ku fiy tagg Mustapha. Li ngay fas ci mim am di na bur Yàlla may la ko te bul deñ di kuy feeñal mi lem am di Mustapha. Sa mbir mee ngi nuy fuural ba nuy duusu ay bayit, ndaxam am di mii meltil dafay moo Mustapha. Ndaxam am di mii meltil damay léebu ndem ku xam, ku déggul wolof nay daw te dem laaji Mustapha. Ku jàngul te jéemul xam fu muy fente aw layam, xanaa laaj ko maam Muusa ma daa xëy ci Mustapha. Dinaa siiwali mbir yooy ku koy weddi gëstuwul, bu gëstoo tamit yëggul ci xam am di Mustapha. Këlee woote sampub raaya kay taxawal juma, kilee woote ahibba i xadim Mustapha. Te xubbul xadim fardun ci kuy doomu aadami, ku koy weddi njaccaarul li lee wér fa Mustapha. Te xubbul xadim fardun ci kuy doomu aadami, ku koy weddi njaccaarul li lee wér fa Mustapha. Alarbaak tabax jumaak gasub raay de kum fi raw, dawal soobu ahibba i xadim Mustapha. Damay léebu kuy wax naa donob Cheikh de moo fi des, ni mboot yaa nga ànd ak baay ba moo réere Mustapha. Melaw baay ba ak maamam ya lay dàbbe mboole seen, te làqit melaw boppam ni ñoo ngay ci Mustapha. Bu dee kaani doom baa tax Sëriñ Mbàkke wàcc na, ni kat taaw bi moo saf Yàlla saf sàpp Mustapha. Bu dee kaani doom baa tax Sëriñ Mbàkke wàcc na, ni kat taaw bi moo saf Yàlla saf sàpp Mustapha. Sëriñ Bamba mooy waajal yi lee mbër di leen jubal, ku leen seeru am ak pay gu dul dog ci Mustapha. Ne lislaam du seeti at te ay fan de mat la wax, ni pas-pas akuk jaglee fi xëy samp Mustapha. Dañoo soobu ci géejam ba far lab di nur di wéy, ku làbbanti ñuy soobaat ku xam say fi Mustapha. Ahibba u lay wootee di màggal wa mawlidi, guddig Bamba ak yonneen yi lee far fi Mustapha. Ku màggal guddig Ahmad fi Tuuba bi sunnati, la koy teeru mooy Tuuba ci Yàlla ak ci Mustapha. Ku màggal guddig Mahmoud fi Taif bi sunnati, la koy teeru biir jës bu la koy ràbb Mustapha. Sëriñ Bamba mooy géej goog du fer mukk du sàmbara, amul yam te buur Yàllaay ki koy saytu Mustapha. Sëriñ Bamba mooy géej goog du fer mukk du sàmbara, amul yam te buur Yàllaay ki koy saytu Mustapha. Fu waay yam de yow lay soob ci pas-pas ak cofeel, nga war gaalu jëf tey joowelam tagg Mustapha. Dama sob di sat bii way nakat jàngu may arab te tawféex akuk jaglee ma womat ci Mustapha. Samay wax na doon njëggal ci kuy dégg fawu man, te sëñ Bas na doon kéemaan ci kuy topp Mustapha. Faral xat mu yow baylaat ni kat wax ju am njariñ bu gàttee dafay gën moos ci kuy joobe Mustapha. Salaatan wa tasliman na koy sotti daa iman ca kay xayru xalqillaahi kan tudde Mustapha. Salaatan wa tasliman na koy sotti daa iman ca kay xayru xalqillaahi kan tudde Mustapha. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi.